Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateurs yi nga xam ni dañu safoo di suivre Mourchid TV, la chaîne des valeurs, ak itam yow mi nga xam ni bés bu nekk yaa ngi may bàyyi xel ci Kenn Bëggul TV. Foo mën a nekk rek, fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la wax ni bëgg nañ ci yéen. Ñu dellu siwaat nag ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy seq ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Kenn Bëggul di kenn ci ñi Yàlla may loolee umpatul kenn ci réew mi. Jërëjëf. Kuy ji di làqatu nag, bés bu tàmbalee sax rek nga siiw. Ren ji nag dafa mel ni yi Kenn Bëggul ji woon moo tàmbali di sax, ndax fu ne la ku ne di bawoo ngir wax sa mbégte ci moom. Góor gi ngeen di seen nag, kenn la ku teewal ñu baree bari, jóge itam fu soree sori. Ñu yebal ko fii ci Ndakaaru ci Kenn Bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum ngir mu yeggee leen seen mbégte ak seen ñaan. Ñu teewlu ko.
Barke démb ci guddi, bu ma wàccee fii ay 21 heures et quelque, dafa yónnee xale yi ñu dem jël ma ci mbir ma tali ba ma ñëw. Boobu ba léegi xale yi dañuy dugg fii di ma nuyoo lu nekk. Mais li ma xam ci àdduna, li ma xam ci Sénégal, damay wax mbooloo yi Kenn Bëggul ak mu morom, parce que moomu tànnul xeet, tànnul xeet de, tànnul Sénégal yi, tànnul Gambien, tànnul Malien. Gannaaw Yàlla ak yonante, Kenn Bëggul maa ngi koy sant di ko gërëm. Xale bu yar la, dafa xam kilifa te nekk na ci diine, amu yërmande ki jullit yi, amu yërmande ci doomu aadama, parce que nit kuy faju soo amul dara dara dara, boo demee këram du la bàyyi nga ñibbi loxo neen. Ku sonno boo ne am añuma añ keroog saaku ceebu moo lay tàggale ak moom. Lu si tegu Yàllaay xam, te bu la mayee buggul kenn xam, kenn buggul may na diw nangam. Wóolu naa ko ci àdduna, wóolu naa ko ci côté bu ne.
Jërëjëf. Cofeel daal bu xasee ba jóg rek dara mënatu koo téye ndax doole ji mu am. Waaye dégg naa yéen mag ñi sax léeg-léeg ngeen làqatu ci seeni rëq ngir wàccee ay kaamil, def itam ay dog, yéene ko ki nga xam ni mooy Kenn Bëggul ba Sëriñ Moustapha Sy, Yàlla sàmm ko te aar ko. Lan moo waral yitt bi ngeen di def yépp ci moom?
Moom xale la, mu ngi liggéey. Il faut que mag yi làqutu di ko ñaanale ndax lu muy sump ci àdduna Yàlla yóbbu ko ci kanam kanam kanam, parce que benn doomu aadama motul, waaye yonente rek moo mot. Yonente lu mu bu gisee mu am ay saayba, lan moo tax Yàlla ko tekk ci wetam? Bu dul noonu Yàlla bu ko neexee du ko tekk benn sayba ci wetam. Kon doomu aadama bu baaxee am muy nekk lu mu nekkee rek, il faut que mu jël benn doomu aadama, ñeneen doomu aadama yi tekk ci wetam pour ñu gunge ak moom. Man mii taxaw toog nii ak yéen, xam naa mu ngi jàppale ci waa jumaa yi, xam naa mu ngi waa jàppale ci waa daara yi. Wax man mii wax ak yéen, jox na ma kaddu bu neexee Yàlla ak yonente dana defar sama jumaa. Te man jumaa moom ma ko, Yàllaa ko moom, mais dana ñëw ba suñu dëkk di defar jumaa bi. Loolu wax na ma ko te xam naa ne su Yàlla may ñu gudd fan ak wér yaram, loolu du gàntu, dana ñëw waaw.
Incha Allah, Yàlla na ko ci Yàlla dimbali te kàttanal ko. Waaye mbokk yi, dama bëgg nag tey ñu defaat beneen taxaw seetlu. Xam ngeen ni Yàlla sunu borom du Kenn Bëggul rekk la may ay teraanga, am na sax ñeneen ñu ko ëppale fuuf. Kon lu waral fu ne ci Sénégal la nit di bawoo di ko di soxlaam ngir yaakaar ko? Am na sax ñu dem ba di ko ñaan mu dimbali leen ci ay hôpital, ay dëkkuwaay yu nga xam ni ay cité lay doon, ba ci ay tali ci seeni dëkkuwaay. Te xam ngeen ni loolee lu état war a taxaw la. Kon nag bu leen xel yi jëlee dem ci Kenn Bëggul ba Sëriñ Moustapha Sy, bu ñu ko gënee bari la itam mu gën leen xol. Te xam ngeen ni ku la gën xol rek moo la gën. Seetlu leen bi Covid 19 juddoo ci Sénégal, entreprise yi ku ci nekk yaa ngi wàññi lim ba doon liggéey ci yow. Waaye xool leen Kenn Bëggul ba Sëriñ Moustapha Sy, jamono bu nekk mi ngi renforcer employé ngir Yàlla ak li mu am mu bokk ko ak askan wi. Weer wi ñu nekk, 100 nit ak lu topp Kenn Bëggul renforcer na leen ci liggéey bi, li ko dalee ci mbedd yi ngeen di jaar ba ni ngay yegsee ci këram, sécurité bi, ñi lay taxawu ci wàllu ticket yi, ñi lay dimbali ci information yi, ñi lay dimbali sax ci yëfu nga yéen yi ak njaween yi, di ay ndaw yu sell te sawar ngir Yàlla ak sa nekkin fii doon nekkin wu mucc ayib. Sunu émission yi di ñëw dinañ leen wan ay image yu doy waar ci mbir yooyu. Kon daal gàcce ngalaama ki nga xam ni mooy l'homme de l'année 2020. Kon nag mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre, ñu ñëw ci waxtaan wi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñu ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm.
Waaye tey balaa may xuus ci waxtaan wi, dafa am ay image yu ma bëgg ñu seetaan ko te ñëwaat.
زمان أناس في إماتة سنة زمان وبث العلم فيه عيوب، دعا وعي العلم المؤكد عندهم فمنتصب للعيب فهو لهم.
تبادل طرق والجدال حديث كما قال فروق جزاء مجيب زمان بكى من قبله كبراؤنا جنيد كذا الجيل فحق نحيب.
وقد فرقوا دين النبي شفيعنا كأن لم يجد نهي لذاك عجيب.
Jërëjëf sëriñ bi, dama gis doole ji nga xam ni renforcer nga ko ci wàllu sarax, moom daal yitteel na la lool. Jamono yi moom ku gis xar kanamu kër gi dina xam ni renforcer nga bu baax a baax, li ko dalee ci pison ba ci gëléem. Man daal sëriñ bi ñay laa gisagul ci kër gi.
Xam nga dama wax njaboot yi barki démb ne leen dañu xeexee, man leen équipe nag yi fi nekkoon évacuer leen équipe bi yëpp ñu génn, parce que seen temps jeex na. 2 giga lañu woon, pare nañ seen page, seen mission matale nañ ko, ñoo mbaam yi. Beneen page dañ jëmoon, te page bi ma jëmaat fay ko te location yi mënuñu faa fekk, xam nañ seen bopp. Page bi ma jëmaat courtier mënu faa yóbbu nit, jom ak xol bu sell moo la fa yóbbu ak barke kilifa. Ndax li ñuy def am na ñu di am xol bu sedd lool, waaye opposant kenn bëggul yi arrangé wu leen, te kenn bëggul benn opposant la am, te mooy comédien bi. Bu moom ñëpp a nangu, ndax xam naa li ci xol yi. Ah, te ñuy opposé dox opposé wul, dañoo leen enquête xànjar rek moo tax ma baal leen. Moo tax boo xoolee li ma investir te nga xam ne location attanu ko. Mois de janvier bi kese 17 millions et quelque def naa ko sarax. Sëriñ bi loolu du yëfu caaxaan. Moo tax ma leen ret jii wala at mii wala guddi yii, sëriñ bi ko ay wone sa moomeel, mais jamono jii wala guddi yii moom faaw ma teg ndawal. Kum neex nag sant ci Yàlla, kum naqadi nag booy ba nga sàkki pexe. Waaye la ma leen wax ne leen ngor ba Jolof bayre yombatu fi, ndax bayre dafay ruus, bàyyi bég bàyyi ree mu ëpp priorité. Te boo ko xasee am barke kilifa, loolu làmb mu mars Yàlla da lay rus. Kon nag li ma investir yëpp ci sarax, résultat yi da koo jar. Dégg naa mbokk mun ma Mara dafa mel ne guddi yaag hôpital yi ngay concurrence rek, mais waxatoo sëriñ si. Ma ne ko man sama début laa leen wax ne du ma sëriñ, du ma maraboutage, missionnaire laa, ci mission gu jàmbur laa nekk. Te mission mooy njub dafay judd, maandu dafay judd, yërmande dafay judd, résultat yi sax. Kon nag li ma investir yëpp résultat daf ma ko jaral. Ñaa la roi des arènes dafa metti, l'homme de année dafa metti, faaw nga investir dëgg pour tey couronne bi sa loxo. Xaa yaa ngi ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf, macha allah. Am na nag ñu nga xam ne bu ñu tëddoon di nelaw sax mérito nañu l'homme de l'année, ndax seen jëf kenn du ko natt ci longueur, dañu koy natt ci largeur, ndax li ñu jëf dafa ëpp seen dund ay ati at. Jërëjëf, kon nag Yàlla na Yàlla ñeewantu ko te sàmm ko. Kon nag sëriñ bi, ñu dem ci gàncax gi ci àll bi, ñu jël ci genn gàncax nga wax ñu ay njëriñam. Tey nag ñu jël benn garab bu ñuy wax trio. Trio moom bariwul sax lu ma koy dégg, moom ndax bari nay njëriñ?
Waa trio garab la boo xam ne jigéen bi nga xam ne gis njaboot daf koo tëx moo ko tax a jóg, ndax dafa am doom am xob yépp ay sàkk pexe. Bu dee renam dafa am njariñ, mais ren bi ak Lawlaw bi laxas ci suuf ren bi bokkuñu ay njëriñ. Boo demee suuf garab bi am na benn lawlaw bi ci sënc bi ci laxasu du mel ni comme caru doobaali. Kooku ñi nga xam ne aadana seen awra dafay nooy du dëgër moo ko tax a jóg. Su boobaa moo gileem bii ñu doon def sarax nii awraam ngay jënd jee garab yooyu noonu. Kadd ngay def ci kàttanu sama borom. Bu dee xob bi ak doom bi dafa am njariñ. Doom bi dafay dox ci jigéen ji nga xam dafa bëgg a nef, wala jigéen bi nga xam maanaam juróom dafa am dafa sorienté, daf ci gaaw ci sàkk ci pexe. Su boobaa doom bi ngay jël doomu saxaar ñoom ñaar ngay composé ak nenu jën. Jën bu mën a nekk na baax na, mais soo paree da nga koy génneel jën sarax, mooy jën bi ñu fulli ngay wut génneel ko sarax ngir loolu la mu marché ci côté boobu noonu. Bu dee xob bi dafa amaat njëriñ ci beneen côté, muy jigéen ji nga xam ne toog ci sëy daf koo tëx. Soo bant yi nga xam ne buñ góobee dugub ba noppi sotti dugub bi ci digg àll bi, bant yi muy tegee moom ngay ut, yaa xam la nga ko jënd jee nag, moom ngay boole ak xob bi. Jigéen def ko ndab wala mu def ko ci ngegenaayam, sëy boobu fa lay dee. Goro bu laakaru du ko fa jële, njëkk bu bëri pexe du ko fa jële, xale mu mënu ko faa jële, ndax dugub ja moo tax te faaw barke juddu ci kàttanu sama borom. Bu dee renam am na njariñ, mais su boobaa renam ngay boole ak renu salaan, ndax ñoom ñaar dañoo am meen. Mais su boobaa kenn du ko utiliser par sunguf. Da ngay tàngal ndox ba mu tàng nga teggi ndab bi teg suuf, jël ñaari ren yëpp xëpp ci kawam, ub ko ba mu def ñaari waxtu, nga xëpp ci loxo këriñ, ub ko, segg lépp tuur ci biti. Mooy tax poison bi dafay deñ. Nga soog a tàngalaat beneen ndox xëpp def ci ren yi, boole ko jat sàngam ak sàngam ak sàngam. Bu dee góor bi nga xam ne ndoxam dafa doyut, fajar la ñuy xëy jox la ndékki. Moo tax boo xoolee jamono yu njëkk yëpp dama daan liggéey ci côté bëy bi rek laa daan liggéey ci secret yi pour garabu góor, boole ko sàngam ak sàngam yi. Mais boo xoolee même 2021 bi bërigo yëpp laa xëpp, équipe yu bees dong laay sélectionné waat ñu dem, parce que nee naa la l'homme de année dafa métti te li ma jaral walay xamuñu ko. Moo tax ma ne la amatuma ay malade, ay sopp rek la am léegi, ndax Yàlla mi ma bind xam na dafa damay am kersa. Maa ngi koy wax njaboot bi barki démb ne ko xoolal sa mbokku joolaa yi, dama leen xool barki démb ñu indil ma cadeau ci guddi gi. Maa ngi tooñ mbokk mi ne ko li ma jaaxal yéen joolaa yi ak jolof jolof yi ngeen boole, lan moo waral loolu? Ñu ne ma jaaxasoo gi boo amee rek yaa ko def, parce que yaa dajale ñëpp sa buntu kër te xeetu waas bu denk ci biir, ba pare xol yëpp jublu la. Ma ne ko sante leen ko Seex Seydi Mouhamadul Moustapha, walaay mooy góor di garmi, mooy defar nit def ci yow ba nga sañ a boole ñëpp te doo xam li xew. Ma ne ko fii njabootu maam Cheikhul Khadim ma ngi fi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Niass a ngi fi, njabootu maam Bou Kounta ngi fi, te ñëpp ñu fi nekk ku nekk yaa ngi jot sa wërsëg. Te man mii seen leader gëwuma ku dul Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ku dul moom croix, mais ñoom nangul nañ ma ko. Mais nag su joxe jotee wala mbaax kenn du ma xàmmeti, yëfu garam yi rek laay def noppi. Kon nag njariñam mu ngi noonu, xaayaan ko dégg séeréer.
Macha allah. Kon nag sëriñ bi tasal nañu garab gi nga xam ni mooy trio, wax nañu reen bi, xob bi, doom bi ba ci bant bi, njariñ yi nga xam ni am na ko, macha allah. Waaye ñu dem rek ci beneen jafe-jafe bu nga xam ni dafa sonal askan wi lool. Sëriñ bi, léeg-léeg nga gis koo xam ni dafa am feebar bu méttee métti, waaye li ñu ci jaaxal mooy amul benn hôpital bu mën a gis seen feebar, te façon analyse bu nekk def nañu ko. Loolu sëriñ bi, ndax di ngay faral di am cas yu mel noonu ak ndax am nga ci pexe?
Waa xam nga dafa am feebar yoo xam ne bu la xasee arrivé mën ngaa def ci at mi yëpp 1000 analyse, zéro résultat, te ci 10 minutes laay sàkk pexe résultat yi taxaw. Mën ngaa def analyse at bi yëpp fekk benn sarax moo la bloqué, mais sarax analyse du ko génne. Fa laa la waxoon fële na la ñi nga xam ne yenn jinne yu mag yi da leen a topp, ñoom dañoo xam kale yoo xamut. Su waxtu analyse jotee wala waxtu sarax dañuy dem na bëtu ji ba nga pare ñu ñëwaat. Mën na la bu dee ñu ndaw ñi sàkk leen pexe yomb na, bu dee góor ñi sàkk leen pexe yomb na, mais jigéen ñi dañoo yor ay fans club ba pare am seen pouvoir, am seeni tour ak seeni tontine, di def seeni réunion ñoom it, am seeni fédération. Ah, bu ñu xëyee jour bu ne xam nañ tey fanaan war a defi escale ba mu des daara kenn duggul.
Moo taxoon ma wax ne la xoolal bi Covid juddoo ba léegi Yàlla ak may sutural, ndax jàngoro buy wàllaate du fi dugg ci barke Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha. Li ma fal maa xam li tax ma wax. Moo tax en général ñi def analyse yëpp duñu gis résultat. Ci ay heures yu ndaw laay régler carte gi, waaye lépp ci kàttanu suma borom. Wax naa la jaam rek laa, bés dafay ñëw damay échoué, waxtu dafay ñëw damay échoué, waaye guddi yi ak at yii ngor ba Jolof bayre yombatu fi. Fexe leen bàyyi ree, fexe leen sang yu góor yi bég. Soxna dafay nangu, soxna dul habillé wu, maanaam bu bëccëgee ñu ne lépp a ngi mars, looy def ñi sa la tax. Te fexe ba ñi nekk ci biir kër gi bég, fexe ba sang bég ko gën. Moo tax toujours ma ne leen dofu kër gi moo jur ëllëg ki ñu sumi li daal. Kon nag xaraleen ndax jar na ko. Ku ñulug yekk gàcce ngalaama borom bàmmeel bi, liggéeyam yëpp gis naa ko, Yàlla na borom bi dotti yësal yërmande ci kawam. Kon nag ñi koy def ci feebar yi dafa bari, rab dina ko def, sayaatin dina ko def, pexe dina ko def, waaye bu ci mën a nekk ci kàttanu sama borom résultat da ci am. Waxuma pour lu neex nit, parce que man du ma neexal nit. Ñi ci bëri sax xam na ne sama communication neexul, mais dama mënul fen. Li gën a diis sama àdduna mooy wax lu amut, dama ko jomb di ko rus. Waaye toujours wax naa la ndam nekku ci loxo kenn bëggul, ci loxo Yàlla sama borom la nekk. Mais dama ne la feebar bu dul damu damu, Yàlla jox na ma ci solution ci kàttanu sama borom. Comédien du ko dindi, comédie du ko dindi, xarum ñetti béjjën du ko dindi. Ndax li ma téye fii laa ko téye di dox ak moom. Ki ma bind rek ki man dara, waaye du nit. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Macha allah. Kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen amoon jafe-jafe bu ni mel, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy defal na la ay leeral yu nga xam ni dalal na sa xel. Kon daal bul tay fekk si ko fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye yi. Sëriñ bi, émission bi sax yegg si na fi muy waaj a jeexee, ñu ñëw ci actualité. Dañu gis fan yi ci Thiès, ci Mbourkat, ñi nga xam ne ñooy waa DSCOS xëy nañu wàcc ci benn barab màbbal dëkkuwaay ya fa nekkoon yu ci baree bari. Moom daal jur na coow lu doy waar. Sëriñ bi, ndax fi réew mi toll laaj na lu ni mel?
Waa xam nga wax dëgg Yàlla li xew moom métti na lool ci ñoom nag, ñu ngi leen koy massawu. Lii rek moo war a waral suñu njiit yi jàngataat lu bari ci àdduna. Ndax dafa am benn soxna bu tawat démb, ma yónni samay élément sécurité bi jox ko montant temps ne ko nañ ko yóbbu ci clinique sàngam. Ñu dem ci clinique boobu, ñu ne soxna bi feebar bi ko dal amut ci Sénégal hôpital bu ko mën a traité wala clinique. Man bi ma ko docteur Dia waxee ay rongoñu tuuru sama kanam bët, ma ne xoolal réewu suñu gaal ak li fi nekk ci ay bonne volonté yëpp ak ay milliardaires, ñu dem ba am yenn tawat yi nga xam ne clinique bu koy faj wala hôpital bu koy faj amu ci réew mi. Wala yaasu billah. Ngal la yéen suñu njiit yi, bàyyi leen xel ëllëg seen diggante ak seen borom. Ay na Firawna, ay na Namruus, ay na yonent Yàlla Suleymaan, ay na Abraha, ñëpp suuf jël na leen. Moo tax la xew fee tamit moom la ñuy ñaawlu di ko naqarlu trop. Waaye war naa jàngataat ba nit ëllëg booy jëndi suuf nga jënd fu lew wala nga jënd fi nga xam ne dafa valable pour coono yi ëllëg bañ la ci bañ a fekk. Ndax bëgg tamit lu yomb jaru ko. Investir sa xaalis pare ñu xëy xëy yàq ko ci ay détails amul benn njariñ. Waaye waxtu bu fa tollee njiit rek war a sauver population. Kon nag moom ñu ngi koy ñaan moom suñu njiit mu taxawu population bi, ndax ay maga fa nekk, ay ndaw fa nekk, te métti na lool. Te kum daloon ci yow rek nga xam ne métti na. Yàlla Yàlla may leen xolu muñ. Du ñàkk nag dinaa ci def ay démarches ci barke Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha. Ña ma ca mën a taxaw tamit dinaa def solution incha allah. Waaye du ñëpp laay mën a dimbale nag, waaye li ma ca mën a ko néew dina am ñu ma ci taxaw. Ndax Yàllaay dogal jamono bii wala waxtu wii fu ne la am ay soppe. Maa ngi am mag bu nekk ci biir kër gi barki Demba Ndiaye, mi ngi jéego Mali Fara, li dalee famille Darame, famille Sané, famille Sané, famille Sène, ay mag daje ci ay jàkk wàcce 99 kaamil à grâce kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha. Yàpp mag bi ne ko demal ba Dakar nga sarga lañu ndokkee lañu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Dimanche 19 heures dañ ma wax na ma mbokk bi ak seen Dakar, ma yónni Ablaye Gueye mi ne ko dem leen ca dara ba ngeen gàtt na ko indi ko. Bi muy wax ak man sax sama rongoñ dafay tuuru, ma xam ne sëriñ bi lii jar na sant Yàlla.
Waaye gàcce ngaalama encore une bonne fois muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Bu dee mën na yar en distance gor si tax ay mag dagg ay kilomètres kilomètres ngir ñëw jox ma lettre wax ba ma liiree lettre bi sax ma mujj réewu ci Yàlla. Dernière lettre la ma ci mujj a xool mooy suñu jumaa yi ban lan ko tabaxee, li wër village sàngam ak village sàngam, te xeebuñu sa loxo parce que gëm nañ la, ndax sa xam-xam set na te nopp mën na ko dégg. Man lii jar na sant Yàlla. Billaahi la si laa ilaaha illa huwa fenuma barkeb Seex Seydi Abdul Mustafa. Kon nag sant Yàlla war na lu ne xaayaan ko dégg séeréer.
Ah, macha Allah. Kon nag sëriñ bi, yaakaar yi moom moo daje ci yow. Kon nag Yàlla na Yàlla kattanal la ba nga mën a mottali sa yéene yooyu ci askan wi. Mbokku téléspectateurs yi, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tablette Tivaouane. Numéro yooyu ngay seen ci suuf écran bi rek, boo ci wootee di nga jot kenn ci ndawam ñu xarañ te sawar lool ngir Yàlla ak information yu leer. Xam ngeen ni itam mardi, jeudi ak samedi bu jot bu 9h jotee ba midi ci la Kenn Bëggul di recevoir nit ñi ngir ku ci nekk ak sa soxla. Dimanche nag moom 9h ci suba ba 17h Kenn Bëggul mi ngi jàmmarloog tawat yi, jafe-jafe yi àdduna yi nga xam ni dafa ñëw pour saafara ko. Yow mi nekk ci diaspora bi itam bul am jafe-jafe, Kenn Bëggul nee na xoolal koo wóolu ku nekk fii ci Sénégal nga yabal ko ci moom, incha Allah bu ñu jàkkaarloowee rek sa aajo dina faju. Yow mi nekk nag fii ci Sénégal waaye yaa ngi ci dëkk yu soree sori, yow itam bul jaaxle, Kenn Bëggul mi ngi tabax ay kër yu mucc ayib ngir Yàlla ak ñi nga xam ni dañuy jóge fu sori, bu ñu ñëwee am fu ñu dallu. Kii daal ku yebu rek ni ko gàcce nga laama. Sëriñ bi, yegsi nañu fi ñuy jeexalee jotaay bi, lan ngay tàggoog askan wi?
Xanaa bàkk tey sarga rek ki ma amul ku dul moom. Gor la, gar mi la, sang la, te dundam nag amal njëriñ lool umma islamique. Yàlla na borom bi dundal ko junniy at ak ñi ko ko yéene. Wa ma salik ala laay bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sant bu baax Kenn Buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp, li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi. Wa tabarakallahu, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne pour Sëriñ Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp.